Bismillah, Ismaïla Madior Fall ak bracelet électronique. Xanaa lii lañ naan lu waay rendi sa loxo lay naaj. Barke rasulillah. Ubbil Sud Quotidien: Haute cour de justice, Ismaïla Madior Fall écope d'un bracelet. Takkal nañ ko lam de, bracelet. Waaw, dama ne Ismaïla Madior Fall moo même moo jàppul boppam de, maara day taale. Dama ne ku dee si marché yaa tàgge sa bopp de. Déedéet kay. Booy acti ne may ma yeggali, may ma yeggali. Poursuite contre tentative de corruption, Ismaïla Madior Fall, ex garde des Sceaux, sous bracelet électronique. Dama ne Madior day moo takkulu boppam lamba de. Déedéet kay. Dama ne ministre boobee toogoon na fi ay jamono di expliquer njëriñu bracelet électronique ba de. Eh waay, dama ne Ismaïla Madior Fall ne bracelet yooyee kenn du ko forcer nit de. Déedéet, on ne l'impose à personne. Barke rasulillah. Ismaïla Madior Fall ne dama ne bracelet électronique ya day dafay nekk ngir ñu désengorger prison yi de. Ah waaw, Ismaïla Madior Fall ne dama ne bracelet électronique yooyee am na njëriñ de, am na njëriñ de sim réew. Maa la ko wax. Direct News ne Irène de l'histoire moom lañ ko tudde de. Dama ne Ismaïla Madior Fall day, le théoricien du bracelet électronique, jël na sa benn de. Ah, dama ne Ismaïla Madior Fall, le théoricien du bracelet électronique, en a pris, takk na sa lam ya benn de. Déedéet kay. Dama ne mardi 20 mai 2025 day, ancien ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ñu placé ko sous bracelet électronique. Loolee day histoire dana ko bind de, histoire dana ko bind de. Ah waaw, Ismaïla Madior Fall ne dama ne loi boobee day dañ koo voté woon ngir désengorger prison yi de. Déedéet kay. Ah, Madior ne waaw, dama ne moom Madior day du mën a génn Ndakaaru de, bu génnee mbir ma sone. Ah waaw, ci Yàlla doy na waar. Les fa yéene kay ne ex ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, dama ne Madior day yat waa ko dal de, yat waa ko dal de. Retour de bâton pour Ismaïla Madior Fall, maara day taal. Yéene kaay bi ne dama ne ancien garde des Sceaux boobee placé nañ ko sous bracelet électronique de. La ilaha illallah. Pape Malick Ndour si yéene kaay bi ne dama ne lii day dañ koo bëgg a toroxal de, toroxal ko lañ bëgg de. Déedéet kay. Vox Populi ne ko may ma yeggale, may ma yeggali. Haute cour de justice, Ismaïla Madior day placé nañ ko sous bracelet électronique de. Ah waaw, dama ne Ismaïla Madior Fall moomee fii si Ndakaaru Njaajël Jóob du fi mën a génn. Pape Malick Ndour si yéene kaay bi ne dama ne lii toroxal ko lañ si jubli de, toroxal ko lañ si jubli de. Ah, Pape Malick Ndour ne waaw, te man day damaa gis si Ismaïla Madior Fall nit ku am dignité, am calme, la ilaha illallah, te du tooñ kenn nag. Ci Yàlla doy na waar. Sa jamono joojee, vente d'oignon des agro business di njaayam soble yaa ma neex, mbir ma dakkal nañ ko de. Très bien. Dama ne mbir ma suspendre nañ ko du 22 mai au 15 juin 2025. La ilaha illallah. Déedéet kay. Yéene kaay bi ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi day jox nañ waa groupe Pastef ab proposition loi ngir ñu criminaliser homosexualité. Très bien. Waaye Abdou Nguer moom mbaadu asamaan si daa daanu si kawam, maara day taal. Le ciel tombe sur la tête du chroniqueur. En tout cas mbir mi metti na de lool. Dama ne Abdou Nguer moom mais am na beneen second mandat de dépôt de. La ilaha illallah, charge ya metti na lool lool lool. Tribune yéene kaay ne dama ne déjà visé par une première information judiciaire. Dama ne Abdou Nguer day li koy yoot mbir mi neexul de, neexul de. Déedéet. Yéene kaay bi ne Abdou Nguer serait-il l'otage de l'effaceur? Jar naa laaj de. Kàddu Sonko yooyee tey na xel de, tey na xel de. Déedéet kay. Yéene kaay bi ne 78e assemblée mondiale de la santé, dama ne OMS day accéléré nañ professeur Awa Marie Coll Seck de. Ah waaw, source ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne wér-gu-yaram googe waa SAMES gaa yaa ngay dànkaafu de. Déedéet kay. Dama ne seeni prime di ndàmpaay non payé moom la ñuy sàkku de. Ah waaw, dama ne hôpital Dalal Jàmm day gaa yi paralysé nañ ko de, maare day taal. Yéene kaay bi ne dama ne préavis de grève buñ déposé le 14 mai, le 30 mai day journée morte la ñuy def de. Déedéet kay. Ah waaw, yéene kaay Daouda Thiam gi ne dialogue national, visite sa Maroc, Ousmane Sonko sa Burkina Faso. Serigne Mbacké Ndiaye day joxe na si ay dëggam de yu wax xat sax. Serigne Mbacké Ndiaye saa tabu waa ji wax na de, waa ji wax na de. Ah waaw, Le Point Info ne dama ne dialogue national boobee waa MPD liggéey bu professeur Aliou Sow day nee nañ danañ sa dem de, waaye teg nañ sa taabal jaay proposition de. Ah waaw, dama ne 24 propositions de réforme déjà déposées. La ilaha illallah, mbir ma bëri na de lool. L'évidence yéene kaa ne dama ne dialogue national boobee Mamadou Ndione nee na dana sa dem de, moom itam teg na sa taabal jaay proposition ci Yàlla. Yéene kaay bi ne dama ne coowal Xaadim Ba mbir ma day lëndëm na de lool. Mémorandum tout en question, ay laaj sampe na si de, ay laaj sampe na si de. Laas yéene kaa ne dama ne affaire Xaadim Ba la nekk sa biir day mbir mi tey na xel de. Ah déedéet kay. Les contours flous d'une mise en cause, Mbir mi leerul de, leerul de, déedéet. Yéene kaay bi ne dama ne attaque, traque ak arrêté, di fitnaal, jàpp am njaay joxal jóob. Lan moo tax apériste yii daal di ñàkk xeex ba moo ma jaaxal. Le Quotidien ne pôle judiciaire financier, Tahirou Sarr, mbir mi dëgër na si moom de lool lool lool. Au cautionnement bien inutile joxe na de, waaye bàyyiwuñ ko de, bàyyiwuñ ko de, déedéet. Dama ne ay bien wam, ay xaalisam day, gars yi enregistré nañ ko de, waaye liberté provisoire boobee dañ ko koo bañal de. Ah waaw, dama ne consignation di joxe xaalis génn, une politique du deux poids deux mesures. La ilaha illallah, du samay kàddu day, yéene kaay bi la. Walf Quotidien dama ne avocat yi Tahirou Sarr day yaakaar tas na de, yaakaar tas na de. Ah waaw, dama ne dossier boobee béton lañ si def de, maari day taal, un dossier béton pour une liberté provisoire. La ilaha illallah. Yéene kaay bi ne dama ne élection présidence sa baat Banque africaine de développement, Amadou Hott day dañ koo seetaan de, dañ koo seetaan de, maari day taal. Hott et le soutien atome du Sénégal. La ilaha illallah. Ubil Libération, yéene kaay ne exploitation de l'or Basamako, dama ne njombe day scandale day moom lañ ca gis de, maari day taale. Ah waaw, Petowal mi nang compagnie, dama ne mi ngi si lëndëm lëndëm di tourment gu toll si 16 milliards. La ilaha illallah, déedéet kay. Dama ne enquête ba douane def day, mbir mi tey na xel de, tey na xel de. Ah waaw, ubil L'Observateur ne dama ne refaire pour ouverture de procédure pénale, ay lëndëm lëndëm day am na sa mbir ma de, am na sa mbir ma de. Ah waaw, zone d'ombre d'une opération fantôme, 17 milliards 495. La ilaha illallah, mbir mi bëri na de lool lool lool. État ba, Banque agricole ak i convention day tudd nañ leen sa mbir ma de, tudd nañ leen sa de. Dama ne gis nga ñooñee amuñ benn justification bu solide, déedéet kay. Réew mi quotidien ne guerre ba sa Casamance, lim bañ fa am day dow na yaram de lool. Les chiffres de déminage ca Yàlla, dama ne 54 communes réparties dans 15 communes déminées. La ilaha illallah, mbir ma kay yaatuwaay ba toll na si 2 203 976 mètres carrés. La ilaha illallah. Dama ne 504 engins explosifs, gaa teg nañ ko loxo de, teg nañ ko loxo de. Dama ne 75 zones non dominées si 36 localités, mbir ma wàññi nañ ko de, wàññi nañ ko de, déedéet kay. Dama ne mbir moo mais doon na laal 1 281 987 de mètres carrés de terre. La ilaha illallah, mbir mi doy na waar de lool lool lool. Les ko yéene kaa ne sa bitim réew États-Unis, benn Sénégalais day teg nañ ko fa loxo de ba condamné ko kay. Ah waaw, dama ne mbir ma day ñàkk a déggoo la de, ñàkk a déggoo la de. Serigne Saliou Ndoye mii da doon déglu alxuraan de. Dama ne communauté boobu bee di dëkkandoo ya naqarlu nañ li mel de. Dama ne ab pétition moom lañ lancé de ngir justice ñu daal di koy doxal, loolooy dëgg. Justice boobee, L'Observateur nee ni dama ne scandale day moo am sa aéroport bu Diass de. Ah waaw, dama ne benn liggéeykat bu 2AS moom lañ jugé si wàllum sàcc or ak diamant ak 30 paquets de cheveux naturels. La ilaha illallah, kooku gisuma ko mbaaw. Dem naa salaamu jë attaque arme blanche, Zarko dey waa CNG aj nañ ko de, déedéet kay. Réew mi Quotidien Sport ne ko may ma yeggale, may ma yeggale lambu joojee, Zarko gannaaw bañ ko convoqué la koy xaar du lu ndaw de, du lu ndaw de, déedéet. Zarko risque-t-il gros lam defare? Ubbil Tribune Sport ne football ba day présence d'ambulance pendant les matchs. Dama ne li pro boobee lañ def médecin après l'enterrement la de, mare day taale da nga may seetal lii rek.